Asalaamaaleykum mbokku internet Ndemeen TV, mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Mbokk yi, ñu ngi tey fii kër Falaye Baldé après combat. Dama seeti woon suñu waa ji tey avant combat, mu am ay kàddu yu ma dénkoon. Waaw, bu làmb ji jeexee nag, damay ñëwaat seet siwaat ko. Kàddu yi ma dénkoon, macha Allah, Yàlla def na loolu lépp ci la affaire yi jaaraat. Ñu seet siwaat ko fii tey, bëgg a waxtaan ak moom après combat. Kooku mooy Thiat, Thiat bu Ama. Balaa ñuy dugg ci liggéey bi nag, dañuy bàyyi Thiat mu nuyoo mbokk internet yi, ma soog a dugg ci question yi, attaqué ko nag. Instant yi nag mu ngi arñe, xam naa ne ci lim jugee la quoi, mais yooyu yëpp dese na ko bu gën a metti fi mu toll nii. Jugee na ci bii, mais bu gën a metti bi la 16 la. Waaw, dañuy bàyyi nag Thiat mu nuyoo, ñu
Di wax salaam salaam gars yi, maa leen di siyaar, xam nga, di siyaar diaspora bi, di siyaar waa Pikine, surtout Pikine, leen di nuyu, xam nga, di leen jox seen wàccuwaay, di leen remercier aussi tamit seen taxawaay bi.
Waaw Thiat, ñu ma ñëw seet si la avant combat, ñu waxtaan, nga ni ma Pokola bëreegul, day contact, mais parce que bu dimanche jotee nga xam ne bëreegul, day contact. Ma bëgg a xam dimanche bi passé li mu def, dafa bëre wala contact la ba tey ci la toll?
Soo déggee ñu la bëreegul day contact sax, mooy foog ba léegi bëreegul ak ñu war a bëreel. Ñu war a bëreel. Su bëree ñoom laa dinañ xam kan mooy Poko. Ndax su ma juumul, gaa dañuy fàtte Poko. Boo waxee ni Poko xeex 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 xeex, déedéet. Pokola bëri la gën a mën ni xeex. Te bëri na fi gaa yi teg seen bët.
Waaw.
Benn yoon du ñaari yoon. Daan ay mbër avec la manière. Mbër yëg ko fa sori mu daan la. Mais gars yi chaque jour rek, Pokola xeex, Pokola xeex, Pokola xeex, déedéet. Pokola du xeexkat, bërekat la.
Waaw. Bërekat la, du xeexkat. Keroog wane na ko, parce que si bëre la jeexee, ci xeex la tàmbalee. Mais man foogoon naa ne sax xeex bi dina gën a metti, ardo dina ci am dem ñëw, mais amu ci. Dañ échanger rek, jàppal contact am rek, chute am.
Non, xam nga keroog ñu toog sama gàlle, ma ne la bu soobee rabbi sama waati bi mooy nekk combat bi gën a yomb ci carrière Pokola. Ndax booy bi ni mu waxee, su ko jëfee def minute.
Waaw, loolu nga ma wax.
Ni mu waxee, su ko jëfee du ñu def minute. Nee naa la saay bu Pokola takkee ngem, wallaahi asim, ku dee ku nekk sa bàmmeel, ñun Pathé Baldé kese la ñuy gis.
Bu takkee ngemb.
Pathé Baldé rek la ñuy gis.
Pathé rek ngay gis.
Kese.
Dëgg la.
Mooy Pathé dellu si waat.
Pathé dellu si waat, dëgg la. Parce que ñu gis combat boobu tamit ba tey Thiat, face to face yëpp, à part face to face bu mujj bi si ses si les gars yi commencé remarquer ne Pokola mii mu ngi ñëw. Mais avant loolu yëpp, boo gisee majorité bi dañ taxawoon ne lii baat ak tontu lay doon, ndax Talfa da ko raw ci làmb ji, da ko njëkk a jug ci làmb ji, ëpp ko kàttan ci làmb ji. Ñu gis ba ci
Yow seen xalaat la ñuy wax. Ni kuy wax xalaatam, kenn mënu ko tere wax xalaatam, kenn mënu ko noppiloo. Kuy wax xalaatam, kenn mënu ko noppiloo, day wax force. Ñoom ñu doon wax noonu, koo ci demaatoon léegi seeti mu wax la beneen version bu bokk la bu mu waxoon. Mais ñun li ñu waxoon nag la ñu wax, taxaw dëgër këj.
Waaw, mais dëgg la, parce que ñun ñii sax di xool di gis, ñun gisoon nañ ne ñoom ñaar seen taxawaay, Talfa da ko sàcc doole, ñun loolu lañ gisoon. Mais jour J ba ci combat bi Pokola sumeekoo, xam nañ ne ci diggante bi man gaaw na daal, yéeme na changement bi mu ci am ci diggante bi.
Pokola daa am gétt, daa am ay kilifa. Ay kilifa ko yor. Ku mu neex nga toog sa kër di wax lu la neex. Mais fii li fi xew ñëpp xam nañ ko. Fii amul caaxaan, amul tricher. Waaw. Amul caaxaan, amul tricher. Pokola ci ay loxo la nekk.
Dëgg la.
Fi ñu ko jaar la foofu lay jaar.
Dëgg la.
Ku mu neex nag ngay wax ah. Waaw.
Dëgg la. Ñu jugee ci loolu, mu daan Talfa, combat boo xam ne aduna yëpp dañ ko doon waxtaanee. Mu gis nga ni ko combat bi demee, Pokola ñëw daan ko sans aucune difficulté. Wax dëgg Yàlla, sonnul ci combat bi. Léegi Pokola fan la jëm?
Pokola fi mu jëm jarul wax, ñëpp xam nañ ko.
Ah, jar na wax kay, ñun xamuñu ko de. Kan?
Pokola Zarko.
Borom sawu mbaam bi.
Waaye du dara, Moussa Ndoye du dara.
Nga ni?
Pokola Zarko, Pokola Moussa Ndoye.
Waaw.
Pokola Coins.
Wala guy gi.
Sabaru bukki lañ woote.
Laa ilaha illallah.
Kër Falaay. Sabaru bukki lañ woote. Waaw.
Pokola Moussa Ndoye.
Affiche la.
Waaw, combat la.
Pokola Zarko du affiche.
Affiche la.
Zarko jeexal na booy, Pokola jeexal na booy.
Waaw.
Final bi nekk noonu.
Mais luy daan Zarko?
Li daan ñëpp moo koy daan.
Lii daan ñëpp.
Moo koy daan.
Ah, Caat, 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 Zarko gis nga ni mu def booy yi.
Waaye Pokola li mu def booy nag.
Nga ni?
Pokola li mu def booy.
Moo ñor.
Dëgg la, Pokola Zarko mooy combat bi.
Mooy combat bi.
Leen loolu boo fi génnee Zarko. Moussa Ndoye ko ciy teg par la force. Waaw. Loolu sarax ndongo jaale baa mu tibb ak dooleem. Force la.
Force.
Waaw.
Pokola Zarko.
Loolu mooy Pokola Zarko.
Waaw.
Lamb do lamb dàq ko.
Dëgg la.
Pokola Moussa Ndoye.
Waaw.
Lamb dàq ko.
Dëgg la, dëgg la. Fi mu toll nii, buñ jugee ci loolu tamit, dañuy mbartalu rek comme ni ma ko waxee woon keroog, ñu jëm ci nga xamante ni mooy le 16, daj dëpp gi. Keroog sa doomu ndey, sa fils ñëw keroog are Ama ñëw andiwaat làmb, Ama andiwaat lu bees tax, parce que li mu duggee keroog arène nationale, gëj nañ ko gis si Ama. Loolu lañ xamoon ci moom, mais daf ko andiwaat keroog, yëngal arène bi, nattanteeg Franc, ñu daw dalante. Loolu lan ngay gis foofu?
Xam nga lu waral loolu? Mu ngi soog a bëreeg moromam.
Mu ngi soog a bëreeg moromam.
Waaw, mu ngi soog a bëreeg moromam. Ñu doon bëreeg ay magam lañ. C'est normal mu jox leen li ñu moom. Mais instant bii nii, li mu moom lay jël tee.
Mais combat boobu noonu lañ ko war a bëree.
Ma ne la.
Waaw.
Bëgg a dégg dëgg. Lii combat royal la.
Combat Ama Franc.
royal.
Nu mu nekkee combat royal?
Franc lu mu wax? Pikine amul mbër bu koy daan.
Loolu la Franc wax. Nee na Pikine amul mbër mu koy daan.
Franc, diggante bi fàtte xaju bi, Franc benn victoire la Pikine.
Waaw.
Kan la fi daan?
Tyson 2.
Ak kan?
Tyson 2 de laa gis. Bu ma juumee, bu amee beneen xam naa ñu wax.
Tyson 2 la fi daan ak Sokh.
Ak Sox, waaw.
Ama nu mu def Parcelle? Ama.
Daan na fa bàyyi Pël.
Ak kan? Ak kan?
Dolli ma. Daan fa Zos, waaw.
Papa Sow.
Papa Sow, waaw.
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 Ama benn yoon la dégg mu ñor Parcelle de.
Waaw.
Te Modou ko teg.
Mais
Te mu wax la benn bu ndaw. Su Modou bàyyiwul.
Waaw.
Bañul.
Waaw.
Par force fayu.
Ku leen dóor abaleen yar bi.
Daa jara wax.
Est-ce que Modou dina bërewaat ak moom?
Xanaa gaa di ko seetiwul fay ko rek. Waaw.
Xaj na fi.
Modou day liggéey. Loo xam ne Modou day liggéey. Te Modou ndaanaan la. Garmi la, parce que nekk ndaanaan weesuwul. Doon roi. Téye couronne bi. Xool ñetti relève bu làmb, may leen chance. Nga ko bëre ak ñoom. Dañ koy nangul loolu.
Dëgg la.
Mais dama la góoroo góor, Ama mu mën.
Góoroo góor.
Bël bee mën.
Nga ni ma.
Góoroo góor.
Ah.
Bël bee mën.
Kon le 16 bi daal noppi nañ.
Ba le 16 ak jàmm. Na monde làmb yëpp xibbi seen bët xool.
Laa ilaha illallah.
Na monde làmb yëpp xibbi seen bët xool. Buñ bëggee jël Ama teg ci suuf, jël Franc teg ci kaw, ay waxu dof la.
Waaw, majorité bi de loolu lañ wax.
Ay waxu dof la ñuy wax ak waxu naafeq. Li fi Ama def mu fi tege, ñëpp ko gis. Ama kenn utalu ko yoon. Ama kenn utalu ko yoon. Ama ñëwul si turu maay rakku Jules Baldé de wala maay doomu Fallaye de, déedéet. Dafa ñëw teg yëfam, imposé boppam. Mbëri ñu utal yoon gis nañ leen. Ama kenn utal ko yoon. Daa ñëw xuus si diggu ñàngatang bu dem yoonam.
Léegi looy tàggatoo? Dinañ waxaat parce que le 16 des na tuuti de, faw ñu amaat ay émission.
Li may tàggatoo mooy na ci gaay yëpp bàyyi seen xel, Ama moo mën, moo doole.
Ne ko j'ai vu bokkul ak on m'a dit.
Nga ni ma.
J'ai vu.
Ah.
Bokkul ak on m'a dit.
Loolu mo dañ ciy def code. Ba le 17 incha Allah.
Bu la 17.
Ba le, waaw, mbokk yi.
Dinañ ko waxaat.
Incha Allah, mbokku internet yi, loolu lañ leen andiloon encore. Caat moom suñu waay la, duñ ko bàyyi incha Allah ba le 16. Heure bu ñu amee jot rek dañuy ñëw mu am lu mu ci wax. Daf ñu waxoon ci Pokola, ñu ñëw gis lool. Waxaat na ci Ama, def nañ benn affaire bu ñu wax léegi, nee nañ j'ai vu bokkul ak on m'a dit. Nee nañ dañ ciy def code ba le 17, kon nañ ci def code ba le 17 rek incha Allah. Yéen a ko fa am. Béggee nañ leen, kontaanee nañ.